Bokki atub Mawridu Zamaan fi ulumil Quran, seen mbokk seen xarit Muxtaar Kébem Cheikh Saliou Mbacké dellu si waat di nuyoo tey ziar ci ñaareelu xaajub émission bi, te muy dénkante wala laayante biir ak fàttalente. Ginnaaw buñ noppee ci boole alxuraan yi ci tënk, ñu dugg ak yéen ci ñaareelu xaaj bi niñ ko waxe woon léegi. Xam naa tey nag dañ koy delloowaat ci waxi sunub sëriñ di Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci ndénkaanam yooyu nga xam ne def na ko tamuy yu am solo, yoo xam ne la ciy génn ci ay njariñ waxtu wu nekk koom mu dul jeex la, tey njariñ lu matale, waaye nag ñeel kan? Liman kaana lahu qalbun aw alqa samaa wa huwa shahid. Buñ seetloo ci discours bi, ñu ngi ko siyaare bu baax Mbàkke te di ko ñaanal mu yàgg fi te wér, ni mu ko xaajalee ci dëkkub Tuuba ak ndawi Tuuba, wala dëkkub Tuuba ak fu ndaw mën a ne, loola sunu sasa noonu waa Tuuba. Ndax suufus Tuuba ni mu tedde bokk yi ak li ki sëñ bi daj ngir am ko, ku ko fi masa wuutu ku nekk li nga fi daj ngir dëkk bi dund ak yaatu ak yi fi war a am yépp nga amal ko fi, loolee kuñ ca boole ba nga mën caa dëkk war nga caa sant ca dëkk gën fa dëkk. Suuf nag ku ko nar a dëkkee ñaari yoon doo ko foye. Dëkke ñaari yoon mooy lan? Booy dund ne ca kaw, soo faatoo ne ca suuf. Loolu mooy dëkkiinu sax dàkk. Tuuba murit boo seen dafay bëgg sax dàkk, te mooy feeg ma ngay dox mu ne ca kaw, saa yu noppee dox ne ca suuf. Bokk yi, soosu suuf du suñuy foye, du suñuy caaxaane, du suñuy defee lu la neex, waaye suuf suñuy déggee ndigal la, suuf suñu war a bàyyee ay tere la, waaye suuf la soo xam ne ni ko sama borom defee mu wuuteeg suuf yi, ña ca dëkk ca kaw suuf sa war nañoo wuutee noonu ak ñeneen ñi dëkk ca yeneen suuf ya, te loolu mooy baatub Tuuba. Kon nag bu sëriñ bi nee nañ warmaal dëkk bi, dëkk bi noonu ñu koy warmaal noo fi dëkk. Su ko defee keneen ku fi ñëw wàll si fi di siyaare ji di ñibbi, bu fekkee nu koy wormaal rek pour moom mu wormaal ko dana yomb. Waaye bu fekkee ki fiy ñëw fekkul ñi fi dëkk di ko wormaal it, pour mu wormaal ko dana jafe. Loolu moo waral kon bu ne nañu wormaal dëkk bi, kon nun ñi fi dëkk ñoo tax ñu koy wax, ndax suñ ko wormaalee keneen ku fi ñëw rek dana roy ci noonu. Mbokk yi, lan moo gën a metti? Ko ni subaak jàmm dama bëgg a dem Touba, jóge ci dëkk bu sori. Bi mu xëyee mu bàyyi lépp lu mu daan def, soppi aw meloom, sangu ba set, sol mbubbam mu rafet, donte daawul yor kaala mu kaalawul, donte daawul yor kurus mu yor kurus, jël ab kaamilam wala ab dollam def ci poosam, jëm Touba, jàpp ne day siyaare ji. Buy siyaare ji balaa àgg fenn waa Touba lay njëkk a dajeel, rawatina nag ña ca gaaraas ba. Ba mu ne cëpp ca gaaraas ba, bi muy ñëw sori na lépp lu bon, waajal na boppam ba mel ne ko xarmal. Ko xarmal mooy ku génn ci mbir dugg ci mbir. Bàyyi na caaxaan yi dëkkam bu fekkee daanañ caaxaan, bàyyi na càgganteeg dëkkam bu fekkee daanañ càggan, dikk nag ci dëkk boo xam ne jàpp na ne dëkk dëgg la, ña fa nekk ñëpp nit yi dëgg lañ. Bokk yi, kooku bu dikkee ci dëkk bi lu ci jekk, taximaan ba mu fekk ca gaaraas ba, coxeur ba ak waa gaaraas ba fay liggéeyee teñ ne ñoom ñooy waa Touba, am nañ melo wu ñu war a mel, melo woo xam ne ni waa ji mel, boo ko séenee mu sol yu weexam ya di waaxu, takk maxtoom ma, sol daldi maraakiisam ya, yore kurusam ga, kooku war nañ koo seen xoole ko bëtub gana nganale. Gana nganale nag ca waxin wax war nañ ko soppeek moom, ndax buy waxee naa la sëñ bi bu lay jege day yoot, lu muy def lu nekk day defe ne moom waa Touba moom ñu nite lañ, ñu amee ak taalube lañ. Mu tàmbalee foofu Bu fa fekkee kuy wax ab safaan dana ko bett lool, waaye dana naqari sëriñ bi lool. Su fa fekkee koy def ab safaan dana ko bett lool, waaye dana naqari sëriñ bi lool. Foofu nag la fa gën mooy mu fekk fa chauffeur akub coxeur ak kuy liggéeyee ca garage ba, koo xam ne day sol mbub mu mel ne mi mu sol, melokaan melokaan wu mel ne wi mu mel, yore ab téereem di jàng mbaa mu yore ak xasidaam. Te saa yu ko waa ji jub see kët na wax ak moom waxiinu kuy gatandu gan. Waalam bi anna dayfa muxbiru ahlihi bi mabitihi abadan wa in lam yusali. Sëñ Tuubaa ko wax, mu ne na nga xam ne gankat su la ganisee bay ñibbi, su demee dana ne cey fa ma demoon, cey faa fanaan. Ñu ne ak buñ ko ko laaju, mu ne doonte laaju ñu ko ko, dana ne cey waay ña ma demoon a baax, fa ma demoon a tedd, ña ma nekkoon a sell. Wa illaa safaan ba amin mu jaar ca nam ca bëgg a jaare, ndax moom day nettali rek, muxbir la. Loolu nag kon waa Tuubaa am nañu sas fa mu wàccee ca gaaraas ba, bu fa fekkee taximaan bu yiwadi, fekk fa nit ku sàggan, fekk fa mbooloo muy caaxaan, moom dana ne ana fu ma jóge ak fu ma jëm bokk yi. Bu ko taximaan bi jëlee taal ca duggin waag càggante ga baaxu ca. Bu oto bi tàkkee muy dem, defe ne moom kuy dawal oto say musique dafa war a kawe, te waa ji xëy na moom waaru na ci sëriñ bi, déglu na waxi sëriñ bi ngir bëgg a niroog sëriñ bi, ngir bëgg a niroog waa dëkk bi. Taximaan boobu tànqal ko ci ay musique ba noppi di ko jaay waale ci biir dawalinam ab nàndate, te xamul ba xam ki muy bëgg a dawalal ab chauffeur la am déet, xamul ba xam ab mécanicien la am déet, xamul ban nit la, nga di ko jaay ak xamadi wala nga di ko jaay ñàkk bi yar. Bokk yi, loolu war nañ ko watandiku en tant que noonu waa Touba. Waa ji bu jógee noonu di dem, ñi muy romb ñëpp mi ngi xool ci ñoom, li muy romb lépp it mi ngi koy déglu. Dafa gën comme seen nga ni rokkub taalibe kuy wax mel ne taalibe, te lum romb lu nekk te muy kawe di alxuraan mbaa xasida. Loolu de moo jekk ci dëkk bi, ci ñi fi dëkk. Waaye su fekkente ne kum romb ku nekk yaa ngay niroo kam bàyyi ca gannaawam, te ñàkk a ñee kooka tax mu bàyyi ko fa ñëw ci yow mi mu yaakaar ne dana la ñee bokk yi, fekk la ngay def defin woo xam ne même chose ak kam bàyyi gannaaw, li muy dégg ci ay noppam it même chose ak la muy dégg ca ginnaawam, mbooleem gis-gis yi muy gis yépp wutewul ak dëkk ba mu bàyyi ca ginnaawam. Loolu day du dëkkiinu Tuubaa. Waaye su fekkee ni ma ko waxee léegi, kum seen ku nekk ne eskay, lu mu dégg lu nekk ne eskay, kum waxal ku nekk ne eskay, loolu mooy dëkkin wi nga xam ne moo war ci ñi dëkkee Tuubaa. Su demee ci barabi ziyaar yi, war na faa fekk, ndax barab bi rek kim xam ne moo fi ne, ñu baax ñu tedd ñooñee, Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba, nga dugg fi mu ne, war nga faa fekk ay melokaan ak i jikko ak i melokaan yoo xam ne day kawe njort. Beneen barab bu mu dem war na faa fekk ay melokaan yoo xam ne bu demee dëkkam dana xamoon ne ba mu fay dugg amoon na yëg-yëg. Bokk yi, fu mu mën a dem ci Tuubaa nag, loola moo fa walaabal ba ca kër ga muy yendu, soxna yi boroom kër ga mu yendal, gone yi boroom kër ga mu yendul. Su demee dana ko natt, dana ko takk, dana ko seet ci gone yi dëkkam ak gone yi këram ba xam am nañ différence am déet. Kon gone yi Tuubaa ñu war a am différence lañ ak ñeneen. Waaye di dox ci biir dëkk bi, di tàllal say tànk di yéemu ci sëriñ bi ak Tuubaa handasa mi am ariya bi mu am, muy architecte bi ni mu rafete, mbeddam yi ni mu yaatoo, jawwam ji ni mu wutee ak yeneen jaww yi, amulum tux, amulum naan, yépp mu koy yéemu. Tombeek lu mat 100 gone yore ab bal di dóorante, tombeek lu mat 100 gone ñuy fortu fortu ca mbedd ya, tombeek lu mat 100 gone mu xiyaas ko ca gone yi dëkkam ñu niroo. Loola day nun ñi jur gone Tuubaa yi di seeni way jur bi biddiw ba fayul mbaal ja, kon day mel ni naar ba fayuñu ko xoromam. War nañ fay fekk gone yu yiw, gone yu yaru, waaye gone yu jàng, Gone yu yem fi ñu leen yemloo te ca ba ñuy gone. Su ko defee nag buñ màggee danañ doon gone yoo xam ne dañuy wéy ci yiw ga ndax mokkaloon nañ ko, daañu yiw ca njàng ma man koo jàng ndax mokkaloon nañ ko. Te Olof Njaay dane mokkal ca ba ngay gone, soo màggee dim kaan. Kon nag yiwu gone yi ci yu tuut tànk yi dañ koo sàkku ci ñoom ñu niroog dëkk bi. Te nag alhamdulilahi rabbil alamin, am na gone yu fi taxaw temm, boo dajeek ñoom ñuy dox duñ la niroog gone yi waa dëkk beneen, waaye dañ lay niroog magi beneen waa dëkk, ndax yiwe ga ak nite ga ak yar ba. Soo fa demee da nga naan cey gone yi ma gisoon ak a wuuteeg suñ gone yi dëkk bii nga xam ne waxtu ne ñu ngi def ay corridas, waxtu nekk ñu ngi organiser ay làmb, waxtu nekk ñu ngi def ay match. Waa Touba day meluñu noonu. Loolu day mooy sagub Touba ca gone ya, waaye mooy sagub Touba ca waajur ya nga xam ne ñoo jur gone ya, waaye mooy sagub Touba ca sëriñ sa nga xam ne ñooy tërbiya gone ya. Gone yooyoot dañoo war a wuuteeg yeneen gone yi ci lépp nag, daañu ci ñëw insha Allah. Gonek Touba dégg ndigal bàyyi tere moo koy wuutaleeg geneen gone gu dëkk feneen. Ñun ñii nga xam ne duñ toog waxtu wu nekk ñi ngi dem ak a ñëw ak ñi mel ne man, fekk nañ yeneen gone yi liñ tuddee ak yëg duñ ko am. Yëg soo yoroon oto tey mën ngaa ñëw ba oto bi di laal xale bi, waaye du yëg ne ab oto ngi ci wetam, oto bee koy daw waaye moom du daw wata bi. Te it soo ko doon teree dara ne ko bul ko def, del xool jamono yim la séenee am na naafiqu daw sori li nga koy tere, waaye soo defaatoon 5 minutes 10 minutes di ko séentu, da nga fekkaat bu gisul say bët dana dem defi lañ koy tere. Kon koo googu gone su màggee ci loolu ëllëg si biir bu lakkee alali jàmbur, mbaa mu yàq alali jàmbur, mbaa mu randal muy fab mooy sàcc alali jàmbur, kooku bu mu la bett. Ndax ba muy gone mësifu ko tere lu mu ba yàq alali jàmbur ak bàyyi la yemale. Nga gaare sa oto bu rafet ñu dóor ci ab bal, pare-brise ba ne soteet ñu daw. Nga gaare oto bu rafet jóge lavage ñu ñëw toog ci kaw tilimal ko, te ñu ciy toog bu ñu la séenee xam nañ ne yaay borom oto bi, dañuy daal di yëg ne dañoo war a daw. Saa yoo leen wanee gannaaw ñu dellu siwaat. Googu gone tàmmal na boppam yàq, tàmmal na boppam càggante, tàmmal na boppam topp bakkanam. Day waral nag bu bégee dana yàq sa alal, ndax bu bégee day fo, te bu fo day yàq sa alal. Su meree kon waxi nopp, su meree tam dana yàq sa alal. Gonek Tuubaa nag liñ sàkku ci moom mooy dégg ndigal bàyyi tere. Dégg ndigal bàyyi tere mooy tax nga mën a am worma ci ki lay digal di la tere. Ki lay digal di la tere doo ko jox orma mukk li feeg nangu woon bàyyi tere tey jëfe ndigal. Su ko defee nag tarbiya gi ne waa Tuubaa dañ koy yar, dañuy jàng, dañuy jànglu, dëkkub jàng la, dëkkub jaamu la, kon warta doon dëkkub yàq, warta doon dëkkub saboote, warta doon niki noonu magu Tuubaa. Ndax bu ñu nee mag ñi mooy ñiy dawal oto ya, ñay dawal sareet ya, ñay tabax, ñay jaay, ñay jàng, ñay yar, ñoo ñooy magu sëriñ bi. Boroom xam-xam yépp nag dañ ne ku la gëni gone gën lay mag, ku la gëni gone gën lay mag, ku la yéesi gone yées lay mag. Te mag mu yées dafay lëjle, ndax dee su ko mën a delloowaat ci ngone ba mën koo teg ciw yoon, te day defe ne tege na ciw yoon, day defe ne tege na ciw yoon, te kenn dootu ko mën a tegati ciw yoon. Moo tax président France bu yàgg ba am na léeb bu mu waxoon. Boroom xam-xam yi ginnaaw bi mooy De Gaulle, général de Gaulle, xam ngeen ko. Daf ne woon képp koo xam ne jot li nga doo ñoddi ngir mu gën a jot, nooy def da ngay aj. Képp koo xam ne manqué le nga, la manqué da nga koy jéem a xëcc ngir mu jot. Misaal ma, ki amub yar, amub taalube, amub xam-xam, Doo ko fekk mukk muy xuloo ko xëccoo ko xeexoo, ndax yar bi ak taalibe bi ak xam-xam bi mooy mbubb mu ëpp mi ko so mim sol. Ba tax na du def lu dul yoon, du wax lu dul yoon, te saa yu yëgee ne def na lu dul yoon day gaaw a delluwaat ci yoon. Kooku mooy ki jotle ba ëpp. Général de Gaulle ne nag ki nga xam ne jotlewul moom il faut que mu wutu ñambaas. Loolu mooy lan bokk yi di dawalu wata, reewande gi jiitu xam-xam bi ba nga tooñ koo wuta tooñ, au lieu que nga fayee ko baal ma àq, nga tëb nag ñambaas bi nga bëgg a ñambaas mooy naqari deret, saaga, buur, tëb, mooy ñambaas bi. Wax nit loo ko wërta wax, ñu ne la waroo ko wax day, nga ne maa tey, maa tey. Ñambaas la woo xam ne bu fa ab yar nekkoon bu ëpp baatub maa tey du génn. Moo tax déggool ne lu ëpp rek dañ koy aj waaye desu ko xëcc. Foo fekk kuy jéem a ñambaas nag, foo ko fekk sor wa muy ñambaase day wuuteeg mbubb mam sol, def dégâts bu rëy, tooñ ko la ëpp doole, tooñ kilifa gu mag, tooñ sa moroom, fëjewoo ko dara lu dul futti koo ko sànni say mbubb. Nee na kon kooku dafa jotlewul. Ñàkk gi ñàkk a jotlee tax mu jël aw ay di ko mottali koo. Waaye kañ yar ba mu ne nuut moom dane day jël mbubb ma di ko aj, te saa yu demoon ba xam ne mbubb mi lim ci def jaaduwul day taxaw ne la sëñ bi baal ma àq, maa ngi jéggulu. Bokk yi, mboolem li ñuy dawal ci Touba rek, watiir baag, sareet baag, wata baag, moto baag, lépp lu ñu tuddee luy daw ci Touba, ki koy dawal pare na jël ak naqari deret wottee ko lim xamut, ñàkk xam gim ñàkk xam yoon, ñàkk xam gim ñàkk xam ak njub, ñàkk gim ñàkk xamuk taalibe, moo tax mu koy wottee ak naqari deret, wottee ko di koñeente, wottee ko aw fit yu baree baree bari. Loola ñàkkuk taalibe la, dëkk Tuubaa bi yeyoowut loolu. Kon bu sëriñ bi ne nañ wormaal dëkk bi, worma mi ngi jóge ci ay teggin, tegginal kilifa yu baax yu tedd yi ci biir dëkk bi, bañ a teg ci seen der yi luy yelloowut ak moom, wormaal suufu dëkk bi, bañ di fi fo ndax po yelloowut ak moom, wormaalante nun ci suñ biir, dox di xeex ak xuloo ka saagante yelloowut ak noon. Lii la sëriñ bi bëgg ñu tayal koo tàmbali ci gone yi bala ñoo dooni mag, te mag yeet nafar ko bala ñoo dugg ci xeex ak xuloo. Warmaal sëriñ bi nag saa yu ñu defoon lii ñu wax sax day duggaat ci biir, ndax loolu kenn du ko def ngir sa jëmmi bopp, waaye danga koo def ngir xam ne yow dëkk bi nga dëkk daa bokkut ak dëkk ya. Ki nga fi dëkkal di Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba niroowut ak dëkkandoo ya wante yeneen dëkk ya. Loolu moo waral kon nga jox ko cëram. Mbokk yi, sëriñ bi amuñu lu dul moom, moom it amut lu dul nun, waaye nun nag nooy jariñu fi moom, mu yor ay njariñam dinu ko jox. Moo tax Olof Njaay ne am ko te xamoo ko nag, ñàkkoon ko te xam koo ko gën. Ndax boo ko amee te xamoo ko lee nga wàcc ko mbaa nga sàggane ko. Soo ko ñàkkee te xam ko nag da nga koy wuti, te saa yoo ko séenee boo ko téyee, boo ko gisee da nga ko téye. Kon nag dëkkub Tuubaa ngoog, orma jañ noonu la war, ñu tàggat ca gone ya te mag ña bañ a fàtte xorma ja. Sëriñ Tuubaa lañ am, am na yu bari yoo xam ne léegi nit ñi am nañu aw fitam te amuñu ko woon. Tànk bu gudd nag dañoo wax ne bu àndut akum xel day yokk boroom ak mbewte mbaa ak ndof. Loolu mooy lan? Nekk Tuubaa mosoo koo génn, ne way dem ci beneen dëkk, fekk fa ñeneen ñu bokkut ak waa Touba aw jàng, bokkuñu ni ñuy orienté woo, nga daal di roy ca ñooña nag, daa doon ak roy dàq. Soo ñibbisee andi woo benn diplôme ci jàng, déedéet, benn waaye jël rek sa cerveau bi lavé ko ba mu set, mu génnee ci sëriñ bi wal xiyaas billaahi taala ba mu set. Léegi nag daal ne la loolee ngeen dëkk yéen def yéen waa Touba du dara, fii la dara ne. Gone yu baree bari ci biir Touba génn nañ ci li sëñ bi rëddoon bu yàgg te dara yóbbiwu leen ko lu dul tukki. Léeg-léeg nag tukki bi dem mën naa bañ a sori, ci beneen dëkk ngay dem fekk fa ñeneen, Sa bopp woyof, nga daal di toppandoo ñeneen. Te dëkk ba sax boo demee soriwul Touba. Mbaa dëkk ba nag dugg ci dëkki naar yi, ngay ab voyageur, xëy na dem ci dëkkum naar, fekk borom sikkim boo xam ne 35 ans la am, yaa ko mat nga ko sax bàyyi, waaye ñoom noonu lañ bindoo, bari kawar, bariwu yaram. Ba noppi nag lam lay wax xamoo ca dara, mu daal lay convaincre, nga daal dafay jóge daal di bëgg bis tey balaa jant beesoo nga niroo comme naar di ñoom bokk yi. Te ni ngay niroo comme naar mooy daal di tàmbalee wuuteeg sa waa dëkk, wuuteeg sa sëriñ, wuuteeg la nga xamoon lépp, tàmbali di indiwaat yeneen yu bees, jàpp ne yow fa nga dem ku fa dem dafa war a soppiku, ñii li tax soppiku wuñ dañ faa demut. Diine kenn du ko jëlee ci nit ñi, diine dañ koy jëlee ci téere yi ak nit ñu baax ñi. Mbokk yi, kon li yàqu bari na, léeg-léeg am koom dana ko waral ak tànk bu gudd. Li yàqu bari na, léeg-léeg sax nit yolli ko ndànk dugg ci biir dëkk bi, am groupe bu mu as ruq sum nekk, créé fa ab groupe am, groupe boobee ñooñee di ko fa fekk bam laabe seeni cerveau, bam raxas seen bopp bam set wecc. Moom lañ tuddee xaslu dimaax, raxas bopp. Loolu bokk yi mi ngi am ci biir dëkk bi te daawu fi am. Nañ delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi te xam ne noonu leen am. Képp koo xam ne yaa ngi fittu fippu, yaa ngi wuti ñeneen ak a dàqi leneen, maara day taali. Suñ la ne woon nañ na Tuubaa ñàkk am, loo doy doy waar ak loo xamadi xamadi doo nangu Tuubaa ñàkk am. Ndax bu Tuubaa amul yow sa teraanga dana dagg ci àdduna, te bu Tuubaa amul doo xam armée lu ñu lay suul. Kon nag nit day wormaal la mu am, day jàngat la mu am, day jéem a xam la mu am. Waaye ñaari baat ñett nga wàcc sa yëf, ñaari baat ñett nga topp ci yëfi jàmbur, dana néew boo jariñoo. Xam naa kon ñu tënk foofu. Discours sëriñ bi day discours bu woom, bu doon njeexaata. Trace gi dafa am tooba yoo xam ne booy wàqi gerte gi day njëkkante di solli ko. Moo tax fii ba ren di déwén buñ ko doon jàngat, ñaari baat yi mu wax muy warmaal sëriñ bi, warmaal dëkk bi, kenn ku nekk mën nga ko jàngate nu la neex. Ba ci boo demee tey ci Tuubaa ni mu bindoo, ndox yaa ngi taa, fonce perdue yaa ngi ci mbedd mi, màggal gaa ngi nii di ñëw, nawet baa ngi nii di taw. Da nga gis nit ku sol ay bassin dox ba sóobu ci ndox, ndekete ndox moomee ci fonce perdue la jëm. Mbokk yi, fonce perdue ku ne xam na ne am cangaay, ndoxum sangu, sangu nit li muy sangu dafa bari. Am na sangu boo xam ne ab tër tilim kese la, am na sangu boo xam ne woon sobe la woon. Yooyu yëpp nga ca mbedd ma di walangaan mbokk yi. Te ki koy walangaanal danaan mbedd mi mbeddum ñëpp, mbeddum ñëpp amut, mbedd mi kenn ku nekk sa mbedd la ca tolloog sa kër yaa ko moom ba muy weesu sa kër. Kon nag xam naa ñu tënk foofu, waxtu waa ngi ñuy bëgg a xoj. Mokhtar Kébé moom Sëriñ Saalihu, seen mbokk seen xarit, moo dikkoon ci fanweereelu émission ci Mawridu Zamaan fi ulumil Quran, atub daara bokk ko ak ñooñ daara ak soppee daara. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.